98 98. Tey dalaluñ gan, waaye ñoo ngi bëgg ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi. Sëñ Kara Abbas, maa ngi lay nuyu mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Cheikh Mbacke.
Waaw yaaram.
Ñuy ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mohamed Tine.
Mohamed.
Tine.
Mohamed Tine, na nga def?
Sessène.
Waaw kay.
Jaajaay.
Tine, Tine.
Ñuy ziar bu baax mba Silla.
Jërëjëf Tine, Tine.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Émission xamtu bi moom émission lan la?
Ah waaw, loolu kat xamle ko day xaw a gudd. Léegi bul toxal sag déglu. Waaw, bul toxal sag déglu, da di nga ko xam.
Waaw.
Waaw.
Dama dégg bokk yi dugg di tari, ma foog ne xëy tari alxuraan la.
Ay ca bismillah, boo bëggee tari.
Tombe tey.
Boo bëggee tari, bismillah, ñu tari. Man koor gi damaa jàpp de delluwaat xamtu bi am fukki at ak nangam di ko xamle day metti. Waaw, léegi nag boo bëggee tari itam mën ngaa tari, bismillah, alxuraan. Waaw.
Léegi danga may jox wala fu ma neex rek ma kii?
Lu la ci gënal?
Waaw, bismillah, jox ma rek ma.
Bismillahi arrahmani arrahim. Qaaf wal qur'aanil majid.
Bismillahi arrahmani arrahim. Qaaf wal qur'aanil majid. Bal ajibu an jaa'ahum munzirun minhum faqaala alkaafiruuna haadha shay'un ajib. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Ndeysaan.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Masha Allah, masha Allah.
Cheikh Mbacke.
Waaw yaaram.
Waaw, kii wax ak yow ab sil.
Ab silmaxa.
Waaw, silmaxa la.
Allahu akbar.
Waaye yàlla dafa dogal. Ma may na ma tawfeex daal. Wax dëgg yàlla déggante ba naa fi. Yàlla dafa dogal moom foo ma ci jox rek. Damay dem.
Loolu da ngaa silmaxa gi dalaa dab wala kañ nga jàng alxuraan?
Waaw, def maa dab nag.
Daf laa dab.
Man mu ngi may dab ci 11 at.
11 at boobu fekk na nga mokkal.
Déedéet, dama doon sàmm.
Da nga doon sàmm.
Waaw, sàmm laa woon.
Est-ce que.
Léegi silmaxa toog naa 9 at.
Allahu akbar.
Doog a dal alxuraan.
Allahu akbar.
Waaye ci bi kii boobu ci 9 at yooyu. Bi ma dalee alxuraan maa ngi ko jàng xaaju suuf bi maa ngi ko jànge ci sëñ daara. Diggante 2008 ak 2009 la.
Waaw.
Waaye xaaju kaw bi nag ko jànge ci audio yi.
Laa ilaha illallah.
Waaw, ci cassette imam al-Ghamidi daal.
Ah.
Moom laa dugaloon sama carte mémoire jënd téléphone.
Waaw.
Dugal ko ci.
Di déglu di mokkal.
Di déglu di mokkal ba mokkal xaaju kaw bi comme ni ma mokkale xaaju suuf, waaye même xaaju suuf bi sax ci moom laa ko settantale.
Laa ilaha illallah.
Ba li ma ci man daal ma man ko ci.
Cey.
Waaw.
Ba fii may waxee yow nii, maanaam mas ngaa dem ñu téyel la nga tari Baqara ba naasi?
Aha kay, dama bu ma mokkaloon saar.
Waaw.
Damay dem ci benn kii bu ne ci koñ bi fii rek, ma ne ko téyel ma, téyel ma, ma dem ba xam.
Waaw.
Léegi noonu tamit dama ko doon def, dama doon def tamit bu ma mokkalee. Damay taal téléphone bi. Déglu ko bu ma taree comme ça, bu ma ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba lil muttaqin ba rubu gi jeex.
Laa ilaha illallah.
Comme ça wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anharu Ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun.
Laa ilaha illallah. Oh.
Léegi ma taal téléphone bi nag fi mu jaar ma bàyyi ko mu jaar fa ba xam ndax juum naa wala juumuma.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Waaw, noonu daal la bu mokkale.
Kay sama borom.
Léegi daal moo tax bu ma déggee nit di tale alxuraan damay bëgg a dugg rek.
Déet, yow kay sëñ bi yaa moom émission bi.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Ba fi bi nag moom wax dëgg mosuma ko jànge, xanaa ci imam Ghamidi bi ma doon topp rek moom laa ko kii, moo tax xam naa ahkaam yi am na lu ci des.
Waaye demoo ñu jàngal la ahkaamu tajwid ak yooyu. Déet, waaye mokkal gi kay moo yéeme moom. Mokkal gi noonu te fekk booba say bët sëgg dafa yéeme loolu benn. Beneen bi ci des mooy jàngal sa bopp, maanaam beneen xaaj bi nga xam ne yaa def sa effort bopp ba mokkal ko. Loolu it dafa yéeme. Est-ce que fi mu ne ñaataan nga am?
Man maa ngi ci 34 ans.
34 ans, foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Seese, waaye Caajaay nag moo gën a siiw pour bu ko waxee rek ñu gaaw koo xam.
Waa Caajaay genn.
Waaw, Caajaay, waaw.
Caajaay ak Seeseen sorewuñ.
Sorewul, 3 kilomètre dox, waaye ñu boo jógee Mbuur di dem ca ngay njëkk a jot.
Noo tudd?
Mohamed Tine.
Mohamed Tine.
Waaw.
Ah, bii séeréer jàmbaar la. Laa ilaha illallah.
Waaw.
Te.
Noonu la demee, ndax li ma dugal nag ci xaaju kaw bi ci wàllu audio yooyu. Mooy dama toog lu mot 4 at, ndax 2010, 11, 12 ba 13.
Waaw.
Jànguma fenn, dama toog rek di nafar la ma jotoon a jàng.
Laay.
Ba si yàgg ma ne waaw, léegi ginnaaw audio yi am nañ te ba may jàngit mosuma gis, dañ ma doon wax may dégg rek. Kon dégg-dégg googu mën naa koo topp ba am li des ci alxuraan.
Mais Mouhamed, laaj bi ma bëgg a laajaat mooy yow diirub li nga doon nga xam ne jot nga koo dund doon gis ak say bët. Boobu jotoo dem jàngi alxuraan?
Mos naa màng nag dëkk bu ñuy wax Felaan, ginnaaw Foundiougne.
Waaw.
Bi ñu nawetee foofu ba nawet bi jeex ba ñu bàyyi jur gi nga xam ne amatul lu ñu yàq ci àll bi.
Waaw.
Am na benn daara bu fa newoon.
Waaw.
Benn guddi laa fa dem. Sëñ daara bi yëkkati àll wa jox ma. Ma uuf àll wi, waaye xaw ma ci dara nag, ndax dama maa ngi fay doog a dem. Sëñ daara bi di jàng ba si yàgg mu mel ni ku ma yurndu ni ne ma ndax xam nga lii? Ma ne ko déedéet, mu ne ma lii mooy da. Xaraf boobu, ma ne ko lan mooy, mu ne ma lii mel ni bijjeenu nag.
Waaw.
Mu ne ma mooy da. Da boobu nag xam naa bu ma yàlla mayatoon gis tamit moom laa mën a xàmmee ci xarafu alxuraan.
Laa ilaha illallah. Mel na moom li ci des lépp da nga koo mokkal, waaye fi mu ne xàmmeewoo ci da maanaam ak wa akuk ra.
Déedéet, mosuma ci xàmme benn bu dul boobu.
Boobu dañ laa dugalul woon daara quand même.
De dugaluñ moom, dama am benn guddi nii rek, xam nga cawarte jàpp ma rek, ma ne naa àgg ci daara ja. Waaw, waaye dewuma fa woon sax pour jàng, pour continuer.
Bi nga demee ba silmaxa, lan moo la kii, lan moo la inspiré daal wala attiré la def sa xel ci ne naa jéem a jàng mokkal alxuraan?
Waaw, man nag loolu bañ ma invité Touba TV fii kii bi passé. Wax naa ko fa. Lu ma doon nëbbu la nag, waaye xëy na ginnaaw mos naa ko wax ci média mën naa ci
Déet, tey kay bu ma nëbbu dara nag, danga maa bégal lool. Ba pare nag nga gën maa dolliwaat cofeel ci alxuraan.
Léegi bi ma toogee ba 2005.
Waaw.
Xaw ma tuma nag ndax janvier la wala février la. Gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Léegi mu ak Aboubacar, Omar ak Ousmane ak Ali. Maa ngi leen fekk ñu toog ci benn basan ci ruum bi nii, yonent bi tëdd ci kaw lal. Léegi bi mu ci tëddee ma ñëw nuyu ko, mu jox ma ab kopp ne ma demal root ci teen bële. Ma dem root ci teen ba jëfandiku.
Ndeysaan.
Voilà, waaye xam naa lu ma topp ci alquran wala ci diine wala ci lu mu mën a doon rek. Gént googu lu daal la ma kii daal.
Wallaay ndeysaan, nga daal di tàmbali nag sa xel ak mbaax ne ci jàng alquran nekk ci.
Waaw.
Est-ce que jamono ji looy def comme activité?
Ah, man de wax dëgg yàlla léegi comme activité te xanaa wàcce kaamil am ñu yëgal ma ko ma dem.
Boo àggee ci wàccee kaamil nooy def? Da ngay dañ la naan tàmbaleel barab sàngam ba barab sàngam.
Waaw, bu ñu ma joxee ñetti jukki wala ñaar.
Waaw.
Dañ ma wax 1 la wala 2 la wala 4 la wala 10 la wala kii rek.
Rek Rek nga tàmbali.
numéro bi rek. Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Te boo tàmbalee da ngay continuer di jàng normal.
Ah waaw, man kay. Waaw, damay continuer jàng de.
Kon tey fi mu ne su ma la waxoon ne la woon tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi fa bi ay hadithin ba'da allahi wa ayatihi yuminuun, lu ci topp?
Waylun li kulli afakin asim yasma'u ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasma'aha fa bashirhu bi azabin alim.
Allahu Waaw.
Ka an lam yasma'aha bii nag. Boo demee ci Luqmaan.
Déggal li.
Ka anna fi uznayhi moo ci topp. Waaye fii amut ka fi uznayhi waqran.
Laa ilaha illallah.
Waaw. Fa bashirhu bi azabin alim moo ci topp. Wa ida alima min ayatina shay'an ittaxazaha huzuwan ulaika lahum azabun azim.
Allahu akbar.
Waaw.
Caay waajile nga xam ne fi mu ne da ngay dem bay takk sax nuróole yeeg fa mu nekk ak yëpp.
Waaw, loolu dañoo dem ci liggéey bu baax.
Ça veut dire que mokkal nga daal, mën naa koo tudde noonu.
Waaw.
Est-ce que wa isaa tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina kafaru lil xaqi lamma jaahum hadha sixrun mubin, lu ci topp?
Waxaatal aaya bi.
Wa isaa tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina kafaru lil xaqi lamma jaahum hadha sixrun mubin.
Am yaquluuna iftaraahu qul in iftaraytuhu fala tamlikuuna lii min
Allah tamlikuuna lii min allahi shay'un huwa a'lamu bima tufiduna fihi kafa bihi shahidan bayni wa baynakum wa huwa al-ghafuru rahim.
Macha allah.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul.
Wallaay moo ca topp, wax nga dëgg de. Léegi téyel ci suuf ma jël sa numéro.
Waaw.
Comme ça jox la sama numéro itam.
Incha allah.
Yow danaa ñëw ba foofu nga nekk bu soobee yàlla.
Incha allah.
Incha allah.